Xëy na Fouta Tampi am na lu mu ci xam, dañu koy déglu rek, xëy na moom mu wax ñu. Fouta Tampi, ñu ngi lay nuyu. Sa mbokk bi tey ñu dóor presque 23 millions, est-ce que expliqué na la nu mu demee ak loo si xam?
Waaw, Kaliphone Sall, balaa dara maa ngi ziar ñi lay seetaan ñëpp.
Bisimilah, ñu ngi lay fay.
Nuyu kii du sama mbokk rek yem ci, maag moom ñoo bokk benn gaño, benn gaño ñoo ko bokk. Mu de lu ñu tuddee ko Baaba Yero, Yero Baas, tuddee ko Baaba Yero, Baaba Yero yar ko ba mu màgg ni mu toll. Mosul tux, mosul naan, mosul def luñ koy xeebe. Dama dégg ñu bari naan ay arnaque la, kañot lay wut. Man sunu famille, Yàlla dafa def ne man rek maa ci mel ni ma mel, maa sunu saraxu famille. Waaye kii daray arnaque topp ko, bañ na ko ba mënul wax. C'est la première fois tey mu yéeg live, masta la yéeg live. Kon tey bu yéegee live ba wane ay preuve am, am na fu mu ko teg. Dafa mënul wax nag, xëy na ku nekk rek ak ni la Yàlla bindee. Man maa mën waxee, man maa mel ni ma mel sunu famille, waaye moom melul noonu, mënul wax. Te loolu laa ko nee naa ko mënoo wax, mu ne ma loolu la, mais il fallait mu wax. Xam nga ku dem dig dem cybercriminalité génne say preuve, kooku gisuma dara lu tax muy jël lu bon di ko wax. Te mu bokk na ci famille bu baax. Duma toog ne diw wala diw, maa moom moo bokk benn baay, benn baay la ñu bokk. Abdul Umar Daouda Boye rek mooy sunu baay. Kali Yero bu génne ba wax rek, c'est parce que li mu wax day dëgg. Amul benn intérêt di ñëw fii ci TikTok bii joxe turu Jibi. Nee na photo bi sax yónnee na la ko, photo Jibi. Man maa la jox autorisation, nee na dang photo Jibi. Beneen bi mooy Yero, il est naïf. Yero dafa jekk ci muus te muusul. Yàlla dëgg rek la bëgg. Xam nga boo nekkee xale bu góor, doxoo bu baax, xamoo aduna, li lay nax day yomb. Yero bi muy tukki boobu, man xaw ma luy tukki. Bi mu nekkee kër Baaba Yero, Pape Diouf moom la ko njëkk a jël yóbbu ko mu dem mu tukki, mu nekk ak Pape Diouf, Pape Diouf yor ko. Mais problème mu Yero mooy Yero xamul aduna bu baax. Maanaam dafa jekk ci xam aduna, dafa jekk ci yow, mais yeewuwul. Man Yero si man nekkoon na sax sama kër, man waxtu du ko raw. Mais xam nga luy problème bi mooy Yero dañ ko nax. Waa ji boo dégloo waxam bu baax, dafa ne la waa ji dafa dagg piisam. Benn mooy waa ji da ko wax waxu yóbbu, mu bëgg a dellu boobu ba tey munu fexe ba dellu, parce que Yero dafa demoon France toog fa ba visa wum jeex. Au lieu mu continuer mu toog, mu dellu, mu ñibbi sa waaj. Bi mu ñibbisee mu bëgg a dellu, mënoon am visa. Muy lijjanti, waa ji ne moom mën na koo yóbbu. Xam nga ku la woo woo la ba fi nga xam te ne mooy Gàmbi, nga dem Gàmbi, nga yegg Gàmbi, nekk ak moom, di jox waa ji naan kan lii laa soxla, mu koy jox ci xaalisam. Ñu ne deeta waay, waa ji àbb ko jox ne ko na ko jox passeport am, mu jox ko passeport am. Waa ji jóge Gàmbi, bàyyi ko Gàmbi, ñëw Sénégal. Waa ji bi mu ñëwee Sénégal, xam ngeen ne piisu Sénégal, piisu Gàmbi, piisu Sénégal du passé Gàmbi, WhatsApp rek la mën a jàll. Waa ji dagg piisam, xaw ma nu mu def ba dagg ko. Loolu moo ma njëkk a def kaa dagg piisam. Passeport Yero bi mu yor, mu dem mu yóbbu ko, jëlaat beneen piis. Xam naa danaan piis bi dafa réer, piis bi dafa réer, ñu dindi piis boobu, mu jëlaat beneen piis, muy piisu Yero. Yero waxa moom ne application ñëwul, mu ne ko yónnee ma sa Google. Yero dof, Yero ne loolu laa ko wax, mu dof dofeeti weesuwul nit ki yor sa passeport nga ne déetuwaay, mu laaj la say yoo xam te ne say personnel la, nga yónnee ko ko. Waa ji woote ci CBAO, xamal ne moom mot de passe am da koo fàtte. Ñu laaj waa ji identifiant am, waa ji photo passeport bi ak yëpp yónnee ko. Bi waa ji yónneewee, CBAO yónnee alerte ci numéro bi nga xam te mooy numéro Yero. Alerte am na ba kuy la nee nañ dangaa sa numéro, sa mot de passe da nga koo fàtte. Ba mu ko waxee loolu, moom tamit mu d'accord, moom waa ji, parce que moo jot message bi, mu ne si si, c'est vrai, moom la. Loolu la CBAO joxaat ko beneen numéro, beneen mot de passe. Su ko CBAO joxee beneen mot de passe boobu, mu jël mot de passe boobu, yor application bi nga xamante ne mooy CBAO, yor ci Orange Money, yor ci Wave, di jël li nga xamante ne mooy xaalis bi, di ko jël ci application CBAO bi direct, di ko dugal ci Wave bi wala di ko dugal ci Orange Money bi, di ko retiré ba xaalis bi mot. Mu jël xaalis ba mu jeex, ba 10 millions yii mujj, mu jël ko ba mu jeex. Kon loolu bu du woon dëgg, sama rakk du fi ñëw di ko wax, ndax dëgg dëgg bu wér péng moo tax mu koy wax. Déggu leen ba tey mu ne leen may leen ma 100 francs. Déggu leen ba tey mu ne dama am problème li wala dafa am problème li. Dañ ko arnaqué, lekk alalam.
Mu xalaat si Kaliphone si fii, c'est rien que la vérité. War na fee mën a joytu, war na fee mën a wax nit ñi dégg ko, mais nañu il faut noo ka arrêté naan ay dafa bëgg xaalis ak arnaque la lii. Nañu arrêté. Koo xamul ku ne bu ko tuumaal. Kii soxlawul dërëmu kenn. Bi liggéey jotee dafa jóg liggéey, bi ñàkk jotee dafa jot ñàkk. Muy xale bu ndaw rek, am fulla, am fayda, am personnalité. Parce que Seydina Muhammad, man magam laa, mais moo ma gën, gën ku ma gën. C'est la première fois ma gis ko moom mu yëg ci direct. Kon boog bu nit bu indee problème, bu ñu ko mënul indi saafara, bu ñu jël lu ñaaw di ko teg ci kawam. Lii Kaliphone laa amoon lu may wax te ma du ma wàcc, damay tëj sama micro.
D'accord, kon ñi leerul woon Fouta Tampi, yaakaar naa ni leeral na leen, parce que Yero deret Fouta Tampi la, ñoom bokk papa. Encore une fois, sànq bañ leen expliquer, dama leen ne mën na nekk parce que application la yor, muy compte bancaire bi, te andi na leen ay preuve. Moo nekk nii, gis ngeen xaalis bu ñu retiré bi, mooy preuve yi nekk nii. Gis ngeen opération, gis ngeen xaalis bee nekk nii.
Salaamaaleykum.
Transfert Wave, may ñu tuuti s'il te plaît. Numéro transfert Wave yeeg yépp a ngi nii, 1 million ak yeneen, lii yépp yóbbu na ko police. Donc lii tamit banque bi ko génneel pour wan ne ko gis ngeen yépp ay numéro la, que waa ji numéro yi la doon jël di envoyé, di envoyé, di envoyé ba police am na si yoon. Léegi nag mu ngi nii, gis ngeen message yi nekk nii: débit compte numéro sangam sangam, 14 huitième mois, transfert Orange Money, solde, ainsi de suite, ainsi de suite. Arnaque, dañ ko dóor daal, dañ ko dóor. Léegi message am moo ko waa ji mu ngi nii nag, ñu déglu.
Déedéet, damaa bëgg, wuy ma, man damaa bëgg nga fotal ma yaa ngi aéroport, fotal ma sa bopp nga ne yaa ngi aéroport, nga filmer sa bopp.
Fu mu ne nii, waa ji mu jàpp ne moo ko dóor, moom lay waxal ni téléphone. Waa ji ne ko maa ngi nii aéroport, maa ngi fi, mu ngi ne filmel ma, wan ma maa ngi aéroport. Waa ji daf ko dóor ba pare, am na fu mu nëbbatu ci biir Sénégal. Mais lu doon gën a gaaw, ñu tafoon photo waa ji. Bu ko defee waa ji bu gisee affaire bi, moom dina ñëw mu expliquer, wala ay mbokkam xam ne seen doom moo def nii. Parce que fu mu toll nii sénégalais ba léegi. Yero, tëjal sa micro s'il te plaît. Dinañ ñëw ba bu mu di wax, bu ngeen ubbee rek mooy loolu. Tey police si boppam bëgg na jàpp waa ji, mais police yaa koy dimbali. Police def na liggéeyam ba ñi mu naroon enquête woo na leen, ñooñu ñëw ne duñ ci dara. Benn waaye la bu yor téléphone am, daal di ne sëñ bi na nga def, yoroo foofu espèce, boo ma joxee espèce ma yónnee la ko par Wave. Souvent da ngay wóolu, mu yónnee la Wave, nga jël espèce comme ça xaalis bi nekk sa Wave. Léegi ñooñu ba leen police woowee, ñooñu duñ ci dara, dañoo expliquer clairement ñoom waa ji te leen jox, police bàyyi leen. Mais waa ji si boppam cerveau bi, bés bu ñu ko tafoon fii ñu jàpp ko, léegi ñooñu mën nañ leen convoqué waat ne est-ce que kii moo la doon Wave? Ñooñu dinañ ne kii la. Bu ko defee dinañ xam ne waa ji moo jël si compte CBAO jàmbur di Yero di jox nit ñi ba lekk 23 et quelques millions. Mais Yero comme nee na bëggul ñu taf waa ji, dama ko koy nangu. Yàlla na ko Yàlla dimbali nag. Léegi ñu déglu conversation moo ko waa ji ba léegi, après ñu ñëw.
Sunu borom dinaa la foroon Angleterre ne la maa ngi nii Angleterre di nga.
Nee na waa ji mooy wax fii, nee na moom mu ngi Angleterre. Waaye yaa ngi Angleterre, yaa ngi Japon, nit ñëw na collé le motif ne yaa lekk xaalisam wala yaa def lii, yaa def laa, daggal billet dem ak moom Sénégal, dem jàkkaarloo moom ak police, nga expliquer clairement. Bu ko defee nit ñi dinañ xam ne defoo. Mais nii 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 suspect la, parce que yaa ngi Angleterre, am nga paasu Sénégal. Man nit bu toogoon tuumaal ma maa lekk 23 millions te lekk ma juróomi dërëm, damay dem Sénégal porter ko plainte ne ko kii dafa toog si réseau yi wala woo ay nit ne maa ko triandé te duma si dara. Police bu defee enquête am, boo si dul dara rek dinañ xam ne doo si dara. Bu ko defee ñu ne la hee, wutil sa sàcc, ki du sa sàcc. Mais boo dawee nga nëbbatu téye passeport jàmbur daw, loolu dafa louche. Donc encore une fois, Yero bi foog ñu jàppale ko, mu ngi noonu. Bu ko defee mu ngi sàccam, mais pour ñu gis sàccam nag moom it faw ñu wane image am, wax dëgg fa Yàlla.
Salaamaaleykum.
Ci waaleykum salaam, bisimilah.
Oui, Kaliphone, maa ngi lay siyaar.
Dolli siyaar bu wér.
Man la Petit Mboup.
Petit Mboup, waaw, bisimilah.
Maa ngi lay siyaar gu wér a wér, parce que li tax ma dugg, man baaxaw ma sax di dugg ci live lu bari, mais tey li tax ma dugg, Yoro saay bu ñëwee France sama kër lay nekk. Ñoom ñëpp xamee nañ ko Petit Mboup. Moom du dem kër kenn. Boo ko jëloon hôtel 5 étoiles, sama kër lay dal. Ma xam ko, xam mooy kan, xam julliteem, xam baaxam, xam yaatuwaayam, xam rafet xolam. Amaana tey man bu fekkoon man place bi laa féete tey wala dara, man sama banque lay njëkk a waxal pour commencer, parce que sa banque yow naka ngay jëlee sa banque? Kon boog jaratul nit di ubbi banque, ndax banque boo ko ubbee pour sécurité sa xaalis la, li fay dugg ak li fay génn. Yoro banque am war naa mën a am limite boo xam ni foofu la war a yem.
Limite de dépassement da ko war a am, maanaam bu jekki-jekki retiré 1 million, war nañ woote ne ko Yoro as, wala ñu bind ko message laaj ndax Yoro moo fa retiré loolu. Lii logique. Man bu doon man la, dinaa jàpp waa jooju, waaye tamit dinaa ci boole waale waa banque bi nga xam ne maa fa ubbi sama compte, jël sama xaalis di leen ko jox, ñu yor ma boobu ba léegi, xam ñaata lay dugal xaalis, xam ñaata lay génn, xam ñaata lay retiré. Buñ toogee ci at moomu jekki-jekki Yoro di yee retiré, ñuy gis compte am di retiré ay 1 million ki 500 000, war nañ ko mun a woo pour sécurité ko. Man su may wax, banque bi lay waxal. Man looloo tax man dugg, parce que sama nit la, sama xarit la, te lii ko dal nii daf maa met trop. Oui, loolu tax ma dugg. Maa ngi siyaar wér nag yéen ñëpp.
Kali, may ma rek ma dolli petit.
Am na solo petit. Côté boobu tamit am na dëgg, parce que boo toogee nit ubbi compte bancaire am ay weeri weer wala ay at yam, bu jékki-jékki def ay opération yoo xam ne musoo ko gis mu koy def, war nga mën a woo nit ki ne ko: "Ah, maa ngi gis ay opération, yaay jël xaalis bi." Bu la nee waaw rek nga ne waaw, bisimilah. Mais nga tëdd nga nelaw, loolu tamit du yoon quoi.
Kali, bul fàtte ne waa ji dafa dama piisu Yero, dem encore Sonatel jël ko ak li nga xam te mooy passeport Yero, wane ne moom piis bi dafa réer, jëlaat numéro waat Yero. Même bu banque bi woote waatee du jot Yero, mais waa ji lay jot. Bu leen fàtte loolu aussi, dama ko bëggoon leeral.
Dëgg la, waaw, dëgg la, noonu la, noonu la demee, noonu la demee, parce que man après amatuma réseau Gambie, dagg na sama puce ba pare, dugg na sama Google. Moo ma ni ma envoyé ma, am na audio bi mu la envoyé, xool ko foofu di nga ko gis. Mu ne ma: "Yoro, envoyé ma Google bi." Ma ne ko ci laa ko envoyé Google bi, man maa ko envoyé Google bi, xaw ma si dara.
D'accord, léegi ñu déglu discussion yow waa ji, après ñu ñëwaat ci ñi nga xam ne bëgg nañ ci wax seen xalaat. Yow waaw, ñu tëj micro yi s'il vous plaît.
Waa banque woote nañ, mais moom nañ jot, moom nañ jot, jotuñu ma man.
Waaw, baax na, léegi tëjal sa micro rek tuuti, après ñu teg seen waxtaan yéen ñaar.
Europe. Borom dinaa la foroon Angleterre ne la maa ngi nii Angleterre, di nga ko gis.
Déedéet, damaa bëgg man, wuy ma, man damaa bëgg nga fotal ma yaa ngi aéroport, fotal ma sa bopp nga ne yaa ngi aéroport, nga filmer sa bopp nga ne maa ngi aéroport, nga xool.
Waaw.
Doo egg.
Waaw, coupel moo yónnee la ko, coupel moo yónnee la ko.
Ate yónnee ma ko, waaw.
Coupel ma yónnee la ko. Loolu yëpp ay waxi daanu saret la. Maa ngi ni Angleterre, amul sens. Nit woo na la di la ne sama xaalis yaa ko retiré, di nga ko ne sëñ bi suba wala gannaaw suba lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi, dagg sama billet ñëw Sénégal daal di lay porter plainte, parce que man père de famille laa, magum jëmm laa, dooma tuumaal. Mais daw.
yónnewul sax Yónnewul sax, yónnewul, yónnewul sax, yónnewul.
Mu ngi noonu, kon suspect la quoi, dafa luus. Moo tax nag yow it nga ne buñ taf photom, yow it bëggagoo sa sàcc feeñ nag, wax dëgg fa Yàlla. Ñu déglu.
Avion bi yéeg ne
Waaw, ñu déglu, ñu déglu.
Yàlla avion bi yéeg rek ne këlëb, bu ci kenn dee, man naa ci ne këlëb.
Waa léegi.
Yoro, bu dee man maa jël sa xaalis, man avion bi bu yéegee, man dans 1h30 avion bi day yéeg, yàlla naa ci ne këlëb.
Waaw, dans 1h30 da
Yàlla naa si ne këlëb, loolu taxul nga ne këlëb. Ay waxu dof. Yero, avion bi maa ngi koy waaj a yëg, bu ma yëgee si avion bi, bu dee maa jël sa xaalis, yàlla na avion bi ni këlëb. Loolu taxul avion ni këlëb. Chaque jour nit ne yàlla na avion bi daanu, taxul avion bi daanu. Ay waxu dof, wax dëgg fa Yàlla. Ay waxu dof.
Avion bi yéeg rek ne këlëb.
Këlëb.
Yàlla avion bi yéeg rek ne këlëb, bu ci kenn dee, man naa ci ne këlëb.
Waa léegi.
Yoro, bu dee man maa jël sa xaalis, man avion bi bu yéegee, man dans 1h30 avion bi day yéeg, yàlla naa ci ne këlëb.
Waaw, dans 1h30 da ngay décoller. Xam nga sa tur kenn xamu ko, man xaw ma sa tur. Xam nga yow ngeen may jibi te sa
Yero, xam nga nu mu amee photo waa ji? Yero dafa woon waa ji appel vidéo, daal di koy capturer. Yero loolu rek la si am, capture. Yero xamul fu waa ji dëkk, amul photo waa ji normal fu mu solee costume. Li ko dimbali rek mooy appel vidéo la mës a def waa ji rek ne ko taral, loolu la am ci moom. Léegi taral boobu nag nee na du ko wane. Léegi boo wane woon taral boobu fii, nit ñi dinañ ne eh, kii Mamadou la, mu ngi Kër Massar. Ñoo
Kali, Kali, da ngay affiché photo bi.
Ah.
Da ngay affiché photo bi, ñëpp xam.
Non, ma nee na bëggut. Bu bëggut nag, naa ko bëggul. Waaw, ñu déglu ba tey, ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu.
Ah, yar.
Ah waaw, mais na dugal photo bi.
Ñu déglu, ñu déglu.
Waaw, li dugalal photo am te leen li may pour li mu si fekk ma kii ko.
Non, dama ni déglu ma fii Yero.
Waaw.
Ay magum jëmm ñoo toog si live bi. Amul dara lu la si mën a fekk parce que waa ji sa suspect la. Parce que munoo toog jokkoog nit nga fekk ko Gambie ngeen jëflante, nga ñëw moom nga joxoon say mot de passe, nga dem sa compte gis sa xaalis yépp dem, nga koy woo du la lijjanti, du la faale, mu dem ba Sonatel changer sa puce, Nga dem si boppam banque bi ne woo nañu kooku téléphone, nga dem Sonatel ñu ne am na ko fi changé puce ak kenn xamul. Léegi nga bëgg a taxaw naan lu mu si góobe gar ko, doo si góob dara, dara nga si dul góob. Saaga woo ko kii ko, da ngay recherche. Moom mi nga nekk di woo téléphone, bu doon ku sérieux la, da lay ñëw dal sa kaw, parce que nit kenn du ko tuumaal yaa jël mbirum moo nin fekk du moom. Man boo ma tuumaaloon ne Kaliphone yaa lekk sama xaalis, danaa la woon preuve ne musuma lekk sa xaalis, damay ñëw dal sa kaw. Donc moo gisee moom ngay wax si moom mu lay naan yàlla na avion bi ne club, kooku dafa nekk suspect. Man boo ñëwee fii nga tuumaal ma ma lekk sa xaalis, fekk lekk ma sa xaalis, du ma la wax ay waxu club, avion bu club, du ma la wax, damay saaga sa lu bon. Bu ma amee temps fekk la fi nga rek, ma ne nañ dem police.
Waaw, baal ma, man woo naa ko, mu ne ma ay ñag ñoo jël xaalis bi, ay ñag.
Ay ñag, ñag yi ni ñu jëlee xaalis bi. Kon mooy li ma la wax ba léegi, waa ji suspect la si. Dégg léegi ñu déglu, déglu leen.
Waaw, léegi dugalal photo ma.
Waaw, mais
Xaara, xaara, ñu tëj micro bi s'il vous plaît, ñu déglu. Waaw, léegi yaa ne woo nga ko ay ñag. Fan la ñag yi jaar ba lekk sa xaalis? Moom moo lekk sa xaalis di la wax ay ñag a jël xaalis. Fu ñag xamee sa compte bancaire? Ñu déglu.
Mu ngi fii lépp.
Waaw, mais parce
Nee naa la, ma ne la bindal, nga ne ma non, jaru ko.
Sa tur.
Ma ne la nu ma tudd, nga ne bëggoo.
Waa léegi sa tur dëgg lan la?
Jox ma jox la sama numéro passe, dama la jox ma jox la sama numéro passeport.
Waa acca, waa jox ma numéro passe après, waa jox ma numéro passe ak sa tur.
Yaa may dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Amadou.
Amadou, waaw.
Allo, yaa may dégg.
Maa lay dégg bu baax. Waxal.
Amadou.
Waa Amadou, waaw.
Ibrahima.
Ibrahima.
Diallo.
Ay.
Amadou Ibrahima Diallo. Xam nga yow benn nga ni ci xam nga.
Sénégalais bu tudd Amadou Ibrahima Diallo, kii yabaate na. Sénégalais bu tudd Amadou Ibrahima Diallo, loolu bu amul Sénégal. Loolu si ñun Haalpulaar yi la bëri. Ñun Haalpulaar yi ñuy jël sa tur comme Kalidou, dugal sa tur papa ak sa sant.
Ki nekk sa wet na tëj gémmiñam bi te nga tëj sa téléphone bi. Waxal ki nekk sa wet na tëj gémmiñam bi te nga tëj sa téléphone bi. Mutel sa téléphone bi te kii nekk sa wet na tëj gémmiñam bi.
Kii di reetaan foofu de. Léegi dama ni waa ji mu ne ko bindal sama tur. Ya waa ji ne ko bind sa tur, munoon na ne Mamadou Seck wala Daouda Diouf, mais Amadou Ibrahima Diallo, loolu du turu sénégalais. La plupart turu sénégalais, ñun Haalpulaar yi dañ koy def sa diggante tur ak sa sant, da nga fay dugal sa tur papa. Loolu pulaar yi dañ koy def la plupart, mais à part loolu yeneen xeet yi bëri duñ ko def. Léegi xoolal ab sénégalais Amadou Ibrahima Diallo. Amadou Ibrahima Diallo ñu bëri xam nañu la plupart Guinée la, te kii ku ko dégg nu may xam am na du Guinéen. Bindal, mu ne ko bindal Amadou, muy xalaat neneen, mu ne ko bindal Ibrahima Diallo. Xanaa mu ne ko Amadou Wuri Diallo, boobu sax ànd na Amadou Wuri Diallo, mais Amadou Ibrahima Diallo, waa ji yëpp na la déglul fii.
Waaw, mais parce
Nee naa la, ma ne la bindal, nga ne ma non, jaru ko.
Sa tur.
Ma ne la nu ma tudd, nga ne bëggoo.
Waa léegi sa tur dëgg lan la?
Jox ma jox la sama numéro passe, dama la jox ma jox la sama numéro passeport.
Boo toppee nit mu leer li nga koy toppee amul, man sama passeport laa lay fotal wala sama carte d'identité jox la, ne la demal ba Interpol, demal fu la neex, takku ma si laalu ma si, waaye dama lay bindal sama tur, dama lay jox sama numéro passeport. Wóorul, trian la. Non, déglu lii.
Waa
Nee naa la, ma ne la bindal, nga ne ma non, jaru ko.
Sa tur.
Ma ne la nu ma tudd, nga ne bëggoo.
Waa léegi sa tur dëgg lan la?
Jox ma jox la sama numéro passe, dama la jox ma jox la sama numéro passeport.
Waa acca, waa jox ma numéro passe après, waa jox ma numéro passe ak sa tur.
Yaa may dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Amadou.
Amadou, waaw.
Allo, yaa may dégg.
Maa lay dégg bu baax. Waxal.
Ba mu ne Amadou, mu toog di hésité, mu ne ko allo, yaa ngi may dégg? Loolu mooy mu ngi xool lan la si war a teg. Mais bindal sama tur, sëñ bi Mamadou Ndiaye laa tudd, doo si hésité. Waaye bindal Amadou, allo, yaa ngi may dégg? Xam nga ne mu ngi lay dégg, mu ngi tâtonné, mu ngi xool ban tur la war a joxe. C'est ça le problème. Daf ko dóor bu bon sax.
Passe.
Ndeysaan.
Jox ma numéro passe ak sa tur.
Yaa may dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Amadou.
Amadou.
Amadou, waaw.
Ay.
Allo, yaa may dégg.
Maa lay dégg bu baax. Waxal.
Amadou.
Waa Amadou, waaw.
Ibrahima.
Ibrahima.
Diallo.
Labe.
Amadou Ibrahima Diallo. Xam nga yow benn nga ni ci xam nga benn du.
Waaw, non, Jibi surnom la rek.
Waaw, ok, waa léegi.
Dégg nga, dafa njëkkoon wax waa ji Jibi laa tudd, léegi nee na Jibi surnom la. Ana Abra Amadou Ibrahima Diallo di joxe surnom Jibi? Pour la Fuuta, lii turu pour la Fuuta la, Amadou Ibrahima Diallo. Pour la Fuuta yi amuñu ay surnom, nekkuñ ci yooyu. Surnom booy temps ni ñoo ko xam ne lii mooy sama surnom.
Kaliphone.
Ah.
Xam nga la moo ma metti en plus. Yoro ñëw na France quatre fois. Nan lay jëlee passeport am di ko jox waa ji pour affaire tukki? Te Yoro ñëw fi te waa ji indi ko muy artiste. Ñun nga xam ne ay artiste lañ, kuñ jox suñu passeport, boo ci gis ay tampon war nga noo mën a indi. Dañ doon jël suñu passeport di ko jox ay nit yu bëgg a tukki, di leen duufalal, ñu leen di may visa. Kon Yoro, lu tax muy jël passeport am di ko jox waa ji ba koy wóolu, ba ànd ak moom ay Gambie, di ko wàcc si moom, di ko jox ay mot de passe compte am? Man sama compte, sama jabar a ngi nii. Sama jabar fi la juddoo, fi la yaroo, sama compte sax du ma ko jox.
Daa nelaw parce que dañu naan Parfois jàmbaar jour bu muy daanu day doon cuune.
Comprendre nga?
Gars yi dañ koy wax souvent parfois.
Dëgg la Kaliphone, jàmbaar buy kii da doon cuune man.
C'est-à-dire da nga toppoon sa bëgg-bëgg 100 % moo tax nga gëlëm. Parce que yow instant boobu visa rek nga doon gis.
Waaw, xam nga lu tax Kaliphone? Parce que Parce que def naa fi depuis 2021 maa ngi fi.
Visa rek nga doon gis.
Tout le monde il me tourné le dos, tout le monde il me tourné le dos. Ñi ma doon dimbali, ñi ma doon jox añ ak reer, ñëpp dan maa tourné le dos. Benn jigéen laa dese fi, mooy Fatou Sadi Xaat, ah, ak Bébé Bass ak Pape Diouf moo may fay sama kër. Man lu man sama kër dama doon fay 6 mois laa doon fay. Sama yaay, ça fait 3 mois yónnee moo ko xaalis. Chaque mois dama doon yónnee sama yaay xaalis. Je souffre.
Loolu yëpp yow waxal ci cas bi, waxal ci cas bi.
Waaw, léegi affaire bi loolu la. Léegi moo tax léegi affaire bi loolu la. Léegi moo tax affaire bi am.
Vie privée, c'est pas l'appel nga koy wax. Waxal lépp indi.
Léegi on continue audio bi, ñu ñëwaat. Tëj leen seen micro s'il vous plaît, ñu déglu.
Waaw, léegi
Waa ji Jibril la la waxoon la tudd.
Waaw, léegi affaire visa yi, man ma dem dugal ambassade France, ñu ne ma soo demee doo ñëwaat. Ma ne lan la? Man dem naa France 22 fois, am naa ñaari, am naa 9 visa France ak 2 Italie, am naa ñaari passeport yu fees. Dégg nga, ma dem dugal ambassade France, ñu ne boo demee doo ñëwaat. Benn motif mooy boo demee wóoluñu la. Ma ne lan la? Kon fu ma dem ñu ne ma dan laa liggéey parce que dan laa des Sénégal. Sénégal ñii dañoo bon, dañuy dan maa sànni woon kott. Donc bëgguma wax lépp, mais tey ma wax lépp. Dan maa sànni woon kott.
Waxal ci cas bi.
Waaw, Fouta, foog mu wax tamit lu ko arrivé wala yow sa bopp nga abal ñu may ñu tuuti. Fouta, li ko arrivé, parce que dafa Fouta xaar, dafa am lu ko arrivé. Artiste la woon di fecc, mu ñëw ba ay nit toroxal ko, def ko yu ñu koy def, ba tey mu nekk si galère yi yëpp. Am na droit exprimer wu. Fu ko defee sénégalais yi xam ne ba léegi mbokk sénégalais yi dañoo bon. Bu ko waxul ku koy xam? Faaw mu wax. Waxu fi ay taat, wax fi leneen, mais lu mu dund, galère bu mu dund, am na droit exprimer wu, y a rien de mal. Léegi waa ji bi nga xamante ne moom Jibril la la waxoon la tudd, tey jii nga koy laajaat pour mu la ne Amadou Penda Ndiaye xaw ma lan ak lan ak lan di la dóor. On continue, après ñu ñëw si waxtaan bi. Tey sa micro tuuti rek, ñu déglu waa ji. Waa ji foog ñu taf photo. Waaw, ñu déglu. Attends, may leen.
Waaw, mais parce que
Nee naa la, ma ne la bindal, nga ne ma non, non, jaru ko.
Sa tur.
Ma ne la ma tudd, nga ne bëggoo.
Waa léegi sa tur dëgg lan la?
Jox ba jox la sama numéro passe, dama la jox ba jox la sama numéro passeport.
Waa acca, waa jox ma numéro passe après, waa jox ma numéro passe ak sa tur.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Amadou.
Amadou, waaw.
Allo, yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax. Waxal.
Amadou.
Waaw, Amadou, waaw.
Ibrahima.
Ibrahima.
Diallo.
Amadou Ibrahima Diallo. Xam nga yow benn nga ni ci, xam nga benn du.
Non, Jibi surnom la rek.
Waaw, ok, waa léegi jox ma numéro passeport bi. Waa jox ma numéro passeport bi.
Numéro passeport bi.
Waaw.
A0 A0.
A0, waaw.
39.
39, waaw.
027.
027.
49.
49.
997.
997.
Ma jox la sama numéro carte d'identité.
Waaw, jox ma sa numéro carte d'identité.
1990.
1990.
Yaa may dégg bu baax?
Bu baax kay, waaw.
2.
2.
00.
00.
3.
3.
00.
00.
561.
561.
Boo bëggee ma jox la sama extrait fi ma koy jëlee, mairie fi may jëlee sama extrait.
Waa léegi yow nga ni jëloo sama alal, léegi lu tax man teg ma la bët ba léegi?
Dama ne bu dee dëgg la, joxal sama numéro passeport léegi policier yi nga jox enquête bi, ñoom fekk ma aéroport na xam ndax mën nañ ma génnee fi ma ne.
Ah.
Pour wax ne les yoro, man passeport diplomate laa yor, ma wax.
Dégg nga, passeport diplomatique laa yor. Loolu liggéey trian la. Ba pare di gololoo yaro. Léegi numéro passeport bu muy joxe mën na commencer si numéro bi comme ne 1982. Léegi bu dee passeport bi ay 4 K 7 nekk, mu ne 5 8 3 2. Bu ko defee filiation yi day jaxasoo. Mais lu gën a yomb kay, fotol sa passeport, photo sa carte d'identité, envoyé ko ko.
Wala nga ne seen kër, kii mooy sa yaay, kii mooy sa papa, fii laa dëkk, kër gu baax laa dëkk, ay conteneur laay andi, ay magasin laa yor, du ma sàcc, du ma trian. Mais jëlal, c'est-à-dire dafa dajeeg Yero quoi, déglul.
Yëpp jaar naa ci, xam naa li ngay wax. Dégg nga, xam nga lan la? Sama passeport yow kan nga ko jox? Dégg nga, kan la ñag bi na la xam ne man am naa xaalis sama compte, ñag bi na la xam ne man am naa waa.
Léegi fii waa ji mu ngi avoué que ay ñag moo dóor xaalisu Yero. Léegi ñag yoo xam ne Yero xamuñu ko, Yero waxut ak ay ñag. Nu ay ñag xamee ni compte am am na xaalis ba di ko dóor? Kon moom Sénégalais bi moo ko dóor, di ñëw di mbubboo ay ñag. Muy lim la sàcc la.
Bi.
Xam nga ni fii mooy loolu, daf ko tooñ, déglul ay ñag.
Yëpp jaar naa ci, xam naa li ngay wax. Dégg nga, xam nga lan la? Sama passeport yow kan nga ko jox? Dégg nga, kan la ñag bi na la xam ne man am naa xaalis sama compte, ñag bi na la xam ne man am naa waa ñag bi na la xam ne man am na application, am na application sa portable.
Soo ma bëggee déglu nga déglu ma, soo ma bëggul déglu dootuma wutante waxtaante yow ak téléphone.
Barke seen xool, wuy ma jibi, jibi garaawul, adul amul solo, yow yaa xam lépp loo gis man la jibi, garaawul, demal. Barke seen doon jibi doo am jàmm. Ñag bi moom nekkatul góor ak sama bakkanu doom ak sama yaay bi mu am si addu, ñag bi nekkul góor te ñag bi dina la woon naan la uwa yaram. Barke seen na Mohamed, li nga gis man la jibi, sama xaalis di nga ko génne yow. Barke seen na Mohamed.
Bu nekkee ne man xam naa ne bu nekkee xaalis bi man lañ ciy xaar, du ma mus a yomb, ndax laa lay wax yi taxew ma ci. Bu dee yomb rek la, du ma mus a yomb ci àdduna. Saa yu ma xëyee damay kotal.
Ah waaw, dëgg la. Waa léegi lu tax léegi nga ne ma léegi am nga léegi, waa lu tax léegi nga ne ma am nga 50 millions après dinañ gis ba pare nga ne ma yaa ngi aéroport.
Waaw, mais yor naa xaalis, man maa ngi xaalis.
Waaye jibi, jibi foofu, jibi, bu dee am nga xaalis, fotal ma ko, fotal ma ko, bu dee am nga xaalis, fotal ma ko ma xool.
Waaw, dama bàyyi yow.
Ana xaalis?
Dama am problème boobu yow tamit.
Waaw yow, ana xaalis bi? Wan ma xaalis bi.
Man dama am problème bu xaalis yow. Yow man ngay waxal de.
Wuy ma jibi, wóolu nga sa.
Ñëpp xam nañ ne tuuma nu mu métti, bu leen ni tuumaaloo ne lekk nga 23 millions, du lii ngay toog fii di wax ay damay koddal ak ay dama am xaalis. Man boo ma tuumaalee que jël naa te jëluma, damay saaga sanday yu tarararararar ba nga coupé sa téléphone, parce que da nga ma touché, da nga ma def lu mu métti. Mais toog fii naan ay duma yoom ak am naa xaalis ak xaaral ma fotol la ko. Waa ji Ah.
déglu ma. Déglu ma, déglu ma Kali, man nelawuma Kali. Kali, Kali, imagine toi Kali, ku nu may visa 15 jours nga dem ñëwaat, ñu may la visa un mois nga dem ñëwaat, ñu may la visa 3 mois nga dem ñëwaat, ñu may la visa 6 mois nga dem ñëwaat, ñu may la visa un an nga dem ñëwaat, ñu may la visa un an nga dem ñëwaat, ñu may la visa 3 ans nga dem ñëwaat. Loolu ban ambassade moo may rejeté man visa man Kali? On se dit la vérité.
Waaw, léegi ñun waxatuñu rejeté bi, waa ji la triandé, ñun foofu la ñuy wax. On continue audio yi ñu ñëwaat.
Yor euro laa yor, xaaral ma woon la euro, euro, euro laa yor.
Waaw, euro nga yor, wóor nga sa bopp. Fotal ma fi nga nekk, nga fotal ma sa bopp nga xool. Bu léegi nii dañ lay jàpp léegi nii jibi, yow ngeen defoo.
Sànq mu ngi koy naan mu ngi Angleterre. Nooy nekkee Angleterre di yor euro? Angleterre ñëpp xam nañ ne pound moo fa nekk, du euro. Te sànq ci biir wax mu ngi dégg mu naan maa ngi Angleterre. Léegi nga ñëw naan euro laa yor. Ku nekk Angleterre lu muy doy euro? Kii buusewul Bambey.
Mbàkke.
Yow nga ni defoo, yow nga ni defoo. Léegi wax ma foo ne, wax ma foo ne.
Min def mënul ci man dara, salaamaaleykum mënuñ ko ci man.
Ah, mënuñ dara si yow. Waaw, baax, lépp dina leer, Yàlla baax na. Dégg nga, képp ku ko jël dina leer. Dégg nga, parce que sa ñag bi nan la xamee man am naa xaalis? Sa ñag bi nan la xamee am naa xaalis? Sa ñag bi nan la xam ne am na application jibi? Jibi yow le 27 ñoo nekkoon Gambie, le 28 ñu dugg sama compte, le 28 ñu changé sama numéro. Yow yaa am sama passeport, yaa am sama lépp.
Boo jàppee ne maa xam nga fan mooy erreur bi, jàppee ne man maa sàcc xaalis, yaay nax sa bopp.
Ma ne jibi amul loolu, munu ma man xam nga man yàgg naa wax ma ne du yow, mais affaire bi ñëpp fu mu dem ñu ne ma ki lay jege moo la def ba pare ñag bi mu ñag bi xamul man am na application.
Sénégal yàgg nañ tuumal nit koo xam ne deful waxul. Man nag comme moo di maa ngi.
Sénégal yàgg nañ tuumaal ku deful waxul. Man dinañ ma tuumaal lu ma deful waxul, may waxee ton bi. Bu ma saagaay Yero ci téléphone bi ne ko yow ay déglul.
Bon, passeport diplomate nga yor, caaxaanoo.
Dama ne.
Léegi numéro passeport diplomate bi, jox ma numéro passeport diplomate bi.
Waaw, moom laa la jox nii, moom laa nekk di voyager, moom laa tiim nii, moom laa gis, moom laa tiim nii sama.
Ah ok, moom nga tiim nii. Léegi fotol ma sa photo foofu, fotol ma ko léegi nga fi nga nekk, ma xool bu dee yaa ngi aéroport.
Yoro daal lay tey caaxaan tamit.
Waaw, fotol ma ko ma xool bu dee yaa ngi aéroport.
Baax na, xaaral ma fasal la ko léegi.
Fotol ma ko ba pare. Xam nga la moo ma jaaxal? Lu tax man depuis le 28 ba léegi teguma la bët?
Waaw, non, Yoro.
Waa léegi dégul ma. Waa léegi ñag bi, waa léegi nga ni dan laa doon ñag bi, nan la xamee man am naa xaalis?
Yoro, dama la ne bu fekkee man sa xaalis laal naa ci un franc Mali, avion bi Yàlla yëg la ne fiiw.
Waa léegi sama passeport léegi, waa attends, léegi waa déglu ma, léegi sama passeport kam ma ko yoroon?
Déggal waxu dof yi. Bu dee laas xaalis, Yàlla na avion bi ne fiiw naaw. Léegi nit dinañ de tuumaal lu toll ni 23 millions, nga naan avion ne fiiw. Non, ci sàcc sàcc niveau non.
Passeport diplomate nga yor, caaxaanoo.
Dama ne.
Léegi numéro passeport diplomate bi, jox ma numéro passeport diplomate bi.
Waaw, moom laa la jox nii, moom laa nekk di voyager, moom laa tiim nii, moom laa gis, moom laa tiim nii sama.
Ah ok, moom nga tiim nii. Léegi fotol ma sa photo foofu, fotol ma ko léegi nga fi nga nekk, ma xool bu dee yaa ngi aéroport.
Yoro daal lay tey caaxaan tamit.
Waaw, fotol ma ko ma xool bu dee yaa ngi aéroport.
Baax na, xaaral ma fasal la ko léegi.
Fotol ma ko ba pare. Xam nga moo ma jaaxal? Lu tax man depuis le 28 ba léegi teguma la bët?
Waaw, non, Yoro.
Waa léegi dégul ma. Waa léegi ñag bi, waa léegi nga ni dan laa doon ñag bi, nan la xamee man am naa xaalis?
Yoro, dama la ne bu fekkee man sa xaalis laal naa ci un franc Mali, avion bi Yàlla yëg la ne fiiw.
Waa léegi sama passeport léegi, waa attends, léegi waa déglu ma, léegi sama passeport kam ma ko yoroon?
Sa passeport.
Waaw.
Yoro, woo naa la, nangoo ma déglu. Waxaat nga ma ne sàcc nañ ci yow 10 millions, ma ne la policiers yi ñoo sàcc sa 10 millions, mënoo ma gëm.
Waaw.
Xam nga loolu wax naa la ko, mais doo ma gëm.
Waaw.
Xam nga tax policiers yi dañuy sàcc xaalis.
Nee na policier yi ñoo sàcc 10 millions. Ban policier mooy sàcc 10 millions? Yero, ban relation la am police buy sàcc 10 millions, naan policier yi dañuy sàcc xaalis? Mooy yëpp la ne kii suspect la, kii sàcc la. Non.
Déedéet.
Tuumaal na ko policier nag.
Nangoo ma déglu. Waxaat nga ma ne sàcc nañ ci yow 10 millions, ma ne la policiers yi ñoo sàcc sa 10 millions, mënoo ma gëm.
Waaw.
Xam nga loolu wax naa la ko, mais doo ma gëm.
Waaw.
Xam nga tax policiers yi dañuy sàcc xaalis bi.
Déedéet, déedéet, ñoom jëlu wuy ma ñoom déedéet. Waaw, léegi dama ne sama passeport man, sama passeport kan nga ko jox?
Déglu ma wax la, xam nga dafa am benn film boo xam ne, xam naa peut-être doo seetaan Netflix, dafa am benn film. Déglu ma wax la, dafa am benn film bu doon daw Netflix.
Jibi, man waxuma Netflix de, dama ne sama passeport kan nga ko jox ak sama numéro kan nga ko jox?
Déglu ma ma wax ak yow. Man nee naa la ñu sàcc 12 millions yi, xam naa ne ñag bi la. Ñooñu moom ma xam naa ne gisatuma leen. Ma ne la.
Ah, léegi gis leen, léegi ñag bi gis ko.
Ma ne.
Nga ne ñag bi.
Nee naa la sa, déglu ma ne, nee naa la sa 10 millions yi jàll, ñaari nit ñoo ko mën a sàcc. Ñaari nit: sa gestionnaire bi la, sa gestionnaire la, sa gestionnaire moo ko sàcc, wala policiers yi ñoo ko sàcc. Ñaar ñooñu kenn la ci. Xam nga lu tax ñu koy sàcc? Dañ naan comme ki sàcc 12 millions yi gisuñu ko, buñ ko sàccee du mujj fenn.
Yaa wax loolu.
Déglu bu baax.
Waa léegi yow.
Mais doo ko nangu gëm.
Waa léegi man sama passeport kan nga ko jox ak ñag bi ak ana ñag bi? Ñag bi yo.
Sa passeport su ma ko jox.
Waa ñag bi joxuñu.
Passeport su ma ko joxoon.
Ñag bi fan la dëkk?
Yoro, man dama ko gis ne ay ñag, dama xam ñag yi fan lañ mën a.
Ah, gisatoo ko, gisatoo ko, gisatoo ko. Léegi ñag bi nan la xamee man am naa xaalis ba mu dugg sama compte? Ah Jibi, ñag bi nan la xamee man am naa xaalis ba mu dugg sama compte? Ba pare moom nan la xamee man am na application CBAO? Yow yaa ko, yow yaa ko xam, yow yaa ko xam. Ba gars yi dama ni ku la jege, waa banque nee nañ ku la jege ak waa Interpol ak waa ñëpp nee nañ ku la jege moo la def lii.
De Pittsburgh. Veuillez bien récupérer vos bagages au carrousel Y au premier étage.
Non, waa ji Yero, da nga supprimer sànq photo mi, yónnee waat ma photo. Yero, yónnee waat ma WhatsApp photo waa ji. Te xam nga lu dimbali Yero? Dafa woo waa ji vidéo rek capturé, loolu la si am. Waa ji di toog fi naan ñaki la, policier yi la, sa gestionnaire la, kii mooy sa sàcc. Parce que ubbi nga sa compte bancaire un an wala 2 ans wala 3 ans, 1 euro mu see jóge. Mais moom nga sekkal, nga dem Gambie jox ko xaalis, mu jékki-jékki laaj la ay mot de passe ak kenn xamul, nga jox ko say mot de passe Gmail ak yooyu, mu daal di télécharger, si la daal di am accès si say affaire, si la daal di retirer moonin. Du sa benn mbokk bu xam sa mot de passe. Ubbi nga sa compte un an, Fouta Tampi ngi nii, musul xam sa mot de passe compte. Di ñëw naan film Netflix. Nit nga ñëw di ko tuumaal ne moo jël sa 23 millions, mu lay wax ay Netflix, waxu gestionnaire, waxu leneen. Man fu ma toog fii ci France, bu nit demoon ci réseaux sociaux ne Kaliphone moo lekk sama 10 000, tonton di ngeen xam lan lay doon.
Baal ma.
Waaw.
Déglu ma, compte bi xam kañ laa ko ubbi? Compte maa ko ubbi depuis 2006 laa ubbi compte, 75 000 laa tàmbale.
Jàmbaar laa, 75 000 laa tàmbale, dégg nga? Waaw, léegi nag wax ji, xam nga lépp mooy lan la? Xam nga ñëpp xam ne Sénégal yëpp, adduna bi xam ne Jibi moo jël sama alal. Léegi photo Jibi mu ngi ak yow. Léegi publier ko.